Bikum gayndey Sénégal yi tey la ñuy bal ak gayndey Cameroun ya. Allah, stade yi ne kaay moo ñu ko xamal. Coupe d'Afrique ba ñuy amal ca Côte d'Ivoire, bu 5 waxtu jotee tey ci ngoon ci la ñaari gaynde yi di laale. Yéene kaay bi nag fa wax ne li ñuy xaar ci gayndey Sénégal yi mooy ñu mbuqi dóor Cameroun, su ko defee qualifié huitième de finale. Le Quotidien yéene kaay ne suñ gaynde yi fa ñoo xiif, waaye coow li mooy yoon bi dajewuñu ak ay jiit de, seen moroomu gaynde la ñuy daje, ku mën sa moroom rek mbuqi. Vox Populi moo ñu ko xamal. Suñ gaynde yi fa ñoo war a fayeeku ndax Cameroun mii fa ñoo sonal, fu mu ñu fekk ñaara rek mbuqi ñu. Aliou Cissé na ñun pare nañ de. Léeg ko yéen a kaay mel ni ko naan ko ah Aliou Cissé faa bëgg nga xam ne tey combat la, xeex diggante ay gaynde te du yomb de, fa nar a tàng saf sàpp lay def ndax Cameroun moom ku nekk xam na leen fa ñuy ngadde xët kaj ji matte gajj sax bu laajee ñu def ko. Milieu de terrain bi fa la xeex ba nar a nekk. Gana Gueye ne hëy, gis nga Cameroun su fekkee guerre lañ bëgg danañ am guerre, fañ koy ñàkkante ak ñoom ba mu saf sàpp. Seen entraîneur ba Song nee na ñun 3 points rek lañ soxla, amul benn calcul, kon match bi final la ci ñun. L'Observateur na ñu ngi xaar Sadio wane boppam, Edouard Mendy ak Onana ñaari góol yu xarañ, Lamine Camara ñi ngi xaar mu dëggal li mu defoon keroog. Yéene kaay bi ne faa leen di fàttali Sénégal bi mu organisé Coupe d'Afrique fii 92, Cameroun mii moo ñu éliminé woon ca quart de finale ya, ca la xeex ba jollee. Ñu ne déetewaay Coupe d'Afrique Mali 2002, Sénégal moo final woon ak Cameroun, série penalty yi Cameroun gagné ñu jël coupe ba. Aliou Cissé mii nekk entraîneur moo raté woon penalty ba, nam ko dóore woon baaxut. El Hadj Diouf tamit raté. Aliou Cissé ne loolu weesu na. Rigobert Song na ko histoire bi mooy continuer rek. Bés bi yéen a kaay ne man faa seetlu leen Cameroun bi muy éliminé Sénégal, Sénégal 92 19 janvier la woon, tey tamit suñ match bi 19 janvier la. Ay 24 heures yéen a kaay na hé faa bëgg ngeen def ndànk. Sénégal keroog ndam liñ am ci kanam Gambie bu taxee di naagu, Cameroun du Gambie de. Hé baax na. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne Cheikh Tidiane Dièye tontu na tontu yi saf sàpp Amadou Ba njiitu jëwriñ yi nga xam ne fa kalaame ca Conseil constitutionnel ngir ñu rocci Cheikh Tidiane Dièye bu mu bokk ci wote yi, ndax nee na yooyu yaay Pastef la bokk. Info yéen a kaay nee na Amadou Ba dootu ko defati de. Cheikh Tidiane Dièye démb fa janook taskatu xibaar yi, waaye fa tontu, fa yadd, fa doya dal, fa ñàkkal fayda Amadou Ba jëf ju tuuti jim jàpp ne moom la def lii rafetul sax ci ab premier ministre dem bay lay joxe firnde nag ci ab photo boo xam ne man ak Ousmane Sonko ñoo ci taxaw dend, te photo boobu 2019 la woon. Gis ngeen li Amadou Ba wax nii dara amut ca, du dëgg. Man sama mouvement bopp laa yor bu tudd Avenir Sénégal gu ñu bëgg, amuñ sax récépissé. 2019 nag suñ mouvement bi ànd na ak Ousmane Sonko ca élection ya, waaye loolu taxut man ma bokk Pastef. Gis nga faa leen di xamal leen man Cheikh Tidiane Dièye musu maa dugg ci benn parti politique. Kon Amadou Ba lii muy wax nii waxi ku daanu ci seret, waxi ku jaaxle, waxi ku ñàkk pexe, mais wax ju suufe ci koo xam ne premier ministre nga, lii fa xeebu trop. Tontu Cheikh Tidiane Dièye ma nga ca Info yéen a kaay ak Source A. Terewul nag man Cheikh Tidiane Dièye Ousmane Sonko mii su bokkee ci wote yi man faay bàyyi dem jàppale ko ndax moo ma doy. Source A yéen a kaay na Cheikh Tidiane Dièye kay xaw tut mu rey Amadou Ba. Yor yor yéen a kaay na capitaine Touré moom itamit xaw tuuti mu rey Amadou Ba ak ay avocat am fa ñaawlu seen doxalin ci recours boobu nga xam ne yóbbu nañ ko Conseil constitutionnel. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne ku jëg politique gi fi mu toll nii fa ñoo tasaaroo, seen xalaat ya ak gis-gis ya nekkut benn, rawatina lu jëm ci wàllu toxal wote yi di ñëw. Enquête yéen a kaay moo ñu ko xamal. Yaw seetal fa xam 40 candidat yoo xam ne fañ leen a seppi ci parrainage bi, ñoom fa ñoo bind leetar, mooy ñoom Mimi Touré ak Bougane Gueye Dany, di sàkku ñu randal wote yi ngir xoolaat parrainage bi. Bi ñu defee loolu sàkku ci njiitiram Macky Sall mu dugal ci loxoom. Ousmane Sonko moom fa bind ab bataaxal na leen loolu ngeen def muy leetar boobu ngeen bind man bokkuma ca, bu ma ci kenn tudd te bu leen bubboo sama tur di sàkku ay wote yu ñuy toxal ak parrainage bu ñuy xoolaat, man dugguma ci loolu, bokkuma ci. Keneen ku ci àndut ci wàllu report toxal wote yi mooy Khalifa Sall, moom fa wax ne ñun ñëpp ñoo d'accordoon ci code électoral bi, kon dana ñëw ba fii ñuy wax waxu toxal wote, d'accorduma ci de, loolu waxu caaxaan caaxaan la. Samba Ndiaye nekkoon candidat waaye jàllul ci parrainage bi, moom nee na man tamit d'accorduma ñu toxal ay wote, ma ngi ko waxee ci le mandat yéen a kaay. Walf Fadjri yéen a kaay mel ni ku naan leen ñiy wax waxu toxal ay wote faa foog na daal fa ñoo xam jot rek di wax wote yi fi mu toll ni ñëw na, kenn mënatut ko fee toxal ndax subaak jàmm ci la Conseil constitutionnel di joxe liste définitive ñi nga xamante ne ñooy bokk ci wote yi. Waaye yéen a kaay bi nee na Diomaye Faye, Cheikh Tidiane Dièye, Ousmane Sonko, Karim Wade ñoom seen ak bokk ci wote yi ba léegi leeru de. Turbine yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne candidat yi nga xam ne fañ leen a jaay doole tappale ci parrainage bi ba génnee leen ne duñ bokk bëri nañ bëri waay boo xam ne boo moytuwul day tax wote yi sénégalais ni ñu war a génnee dem wote ji duñ ko génnee te loolu baaxut, fay dëttuloo ginnaaw suñ démocratie. Sénégalais yi fa ñoo war a génn jëli seen carte yi ba pare dem wote ji, ku nekk nga tànn kala doy ngir mu nekk président, su ko defee kooku falu, réew mi nekk ci jàmm ñu liggéey ko mu jeex. Khalifa Sall nag ngir mu falu nekk président bu Sénégal, Barthélémy Dias la tànn fal ko mu nekk directeur de campagne am. Lii yéene kaay moo ñu ko xamal. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne tubaab bu jigéen bi ñu jàppoon tëj kaso fii Sénégal ñu koy wax Colline Faye bàyyi nañ ko, génn na kaso, jël nañ ko génnee ko réew mi delloo ko France. Libération moo ñu ko xamal. Yaw seetal 17 novembre lañ ko jàppoon tëj ko kaso ndax fa bokkoon ci ñaxtu boo xam ne Ousmane Sonko lañ Doon jàppale ñu tuumal ko tamit yeneen mbir yoo xam ne def na ko ci jàppale Ousmane Sonko ak yeneen yi ni mel. Waaye daal gars yi fañ koo génnee, alkaati yi yóbbu ko ba ca biir avion ba, dugal ko na ko acca demal ñibbi sa réew. Avocat mi nekk fi Sénégal yëguñ ci dara sax, ñoom fañ ko taf-tafee. Libération ne tubaab boobu nag biñ koy jàpp mook El Hadji Baro ak Malam Mané, Ibrahima Manga, Ousmane Tamba, Benoît Sambou, ñoom ñooñu lañ jàppandooroon. Léegi tubaab ba moom bàyyi nañ ko mu dem ñibbi, waaye yeneen Sénégalais yi ñu jàppandoor ba léegi ña nga ca kaso ga. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja moo ne njiit réew Macky Sall fay dem tey jii ci àjjuma ji ca diiwaanu Ndar ngir inauguré daluwaayu banque bi ñuy wax BCEAO. Fa lay jullee sax àjjuma. Le Verdict yéen a kaay ñu ko xamal ña am problème wér-gi-yaram ba ñu wax leen na dañ leen a war a opérer, léeg-léeg ñoom ñooñu fa ñuy am ak njàqare ak bopp ubbu, ndax ña ca bëri fa ñuy ragal na fa ñuy dee. L'Observateur moo ñu ko xamal. Benn waay nee na man faa feebar, léegi docteur yi wax ma fañ may opérer, waaye xam nga nu ma defam? Maa dem bind sama testament bàttale ne bu ma deeyee def leen lii, defal leen ma lii, defal leen ma laa. Keneen ku ñu waroon a opérer tamit nee na sama doom yi dañoo toog ak sama jabar, ñu war maa opérer, may ñeme-ñemelu naan leen noo garaawul quoi, dana jàll ci jàmm. Mu ne fekk maa ngi jàq-jàq goo xam ne mënu ma ko wax. Opérer garaawatut ndax docteur yi jàmbaar lañ. Ba tey L'Observateur xamal ñu ko mooy benn waay daal fa xamoon jabar, fase ko, nobaat ndaw sa topp ca ginnaawam di ko neexal ngir takkaat ko. Ngir bëgg lu neex ndaw sa fa jël otom abal ko ko na ko doxantul. Ndaw sa ndekete amut permis, di doxantu rek ba mujj mbëkk ay oto yu bëri, yàq leen, bañ teg ko loxo, yóbbu ko ci tribunal bu Ndakaaru. Waa ma ne wallahi l'islam mooy diina ju mat ba mu ñuy digal ne ku fase sa jabar mën nga ko ba ca kër ga ab diir bu yàgg. Xam nga lu tax? Mer ma mën naa giif, ndaw sa solu jaagar jaagale romb la sa buntu néeg rek nga daanuwaat leer. Boobaa jotaat ca fa yomb, waaye fase rek acca génnal kër gi mu dem, nga mujj toppaat ca di dang-dangi. Dafa am góor ñoo xam ne fa ñoo gaaw ci fase naa la trop te ñaare réccu rek nag.